Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salaatu wassalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maa baad, mbokku jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen baalu àq, di sàkku itam sunu boroom mu jégal ñu, ñu bokk ànd ñu di musu ci bakkan ak seytaane. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Di ñaan sutura ak xéewal ak teraanga ak jàmmi àdduna ak àllaaxira ak wér ak wérle, Yàlla bu mu deñ mukk ci di sotteeku ci seen njaboot, sotteeku sunu kaw, sotteeku sunu réew. Di ñaan mbas mi lëmbe àdduna law ba dugg sunu réew, yàlla ñu ci Yàlla musal, yal na Yàlla dakkal ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm ak sant te di ñaanal suñuy autorité réew, rawatina waa kër docteur, suñu force de défense yi, suñu média yi, ñoom ñëpp jàpp nañ ci xeex bi, ak bépp bonne volonté boo xamante ne yëkkati nga sa alal def ko ci biir xeex bi. Yal na suñu boroom barkeel la lépp loo ci def ak lépp loo def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni tey jii dañu bëggoon rek ci suñu vidéo bi jéem a fàttalinte waat ci wàllu alxuraan, maanaam jéem a tafsir alxuraan bi nga xamante ne sunu borom subhaanahu wa taala moo nu ko terale, ñun ñi nga xamante ne ñooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gën ci xeet yëpp. Yàlla terale ñu alxuraan, jox ko suñu yonent. Alxuraan jooju nga xamante ne moo nekk caabi bi tijji buntu yëpp. Bu suñu borom subhaanahu wa taala waxee wa ma faratna fi kitaabin min shay'in, boobu lañ waroon noppalu rek, xam ne source bi, delluwaay bi yëpp alxuraan la. Mooy programme bi nga xamante ne ku ci tënku mu defar sa àdduna, defar sa àllaaxira. Yàlla na Yàlla defal ñu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñuy tàmbali tafsir nag tey, duñu def mukk, duñu def lu dul dellu rek ci saar bi nga xamante ne moo jëkk a wàcc ci alxuraan, ñu di ko wax suratul alaq, ñu gën ko miin ci iqra. Fa tabaarakallaahu, nu ànd dellu sant Yàlla moom mi nga xamante ne mësul deñ mukk ci di sotti xéewalam ci sunu kaw, di julli tey sëlmal ci sangu àdduna ak alaaxira di seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla def ñu dëgg-dëgg ay soppeem ci barke alquranul karim. Suratul alaq nag, penc mi gën nañ koo miin ci iqra, di saar boo xamante ne sa dëgg dëgg dëgg, mbokk jullit yi, mooy njëlbeenu xam-xam. Bu nu la laajee, yow mbokk may déglu, moom rasul sallallahu alayhi wa sallam, ani lan moo jëkk ci noppam yooyu, noppam yu sell yooyu di uzunul xayr? Tontul ne juróomi baat yi may bëgg a wax moo jëkk dugg ci noppam woowule. Yow mi may déglu nag, bu la ko Yàlla man loowee, jëlal sa téere nga dem ci saar bu ñuy wax suratul alaq di iqra. Gis ngeen, mbokk jullit, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku teel a ràññee ki mu doon la woon, teel a xam li mu yenu, mu jaraloon ko nag mu daan wéetal boroomam. Ca jamono jooju alxuraan wàccagul, la mu fa daan tari moom ak sunu boroom dong ñoo ko xam, waaye daal yàgg naa wéetal boroom subhaanahu wa taala ca montagne bu ñuy wax xaarul xiraa. Ku séddoo nag jëmm ju mel nii war a gën, ku séddoo jëmm ju mel nii nag war a raw say maas. Kon loolu fu nu toll ñun jullit war nañ koo bàyyi xel. Ku teeloon ñime wéetaay la, moo tax keroog ba dogal ba jotee, bés ba agsi, waxtu wa agsi, mu fekk ko ca bërëb ba, fekk ko ca palaas ba, ca la xew-xew. La xew keroog mooy lan? Mu am gan gu mat gan. Gan googu mooy kan? Mooy Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam. Yal na Yàlla fayal nu ko. Ba mu ko fa fekkee, am na lu fa xew. Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam ñëwul rek ni ko jàngal, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daj na fa loo xamante ne sunu làmmiñ tuuti na ci mën koo tudd. Li nga siy déggee mooy képp kuy jàng foog nga daj coono, sinon sa njàng ma doo sa gis njariñ, doo sa gis barke. Léegi nag am na ñu naan bi ko Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam waxee jàngal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko ne mënuma jàng. Danoo juum, du dëgg de, wax ko mënuma jàng de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa indaale leer, indaale xam-xam. Li mu ko laaj ba mu ko nee iqra, daf ko ne lan lay jàng, loolu la ko tontu. Seydina Jibril ne ko iqra bismi rabbik. Gis nga baat bii, nañ ko bàyyi xel.
Iqra bismi rabbika. Looloo tax ñun ñëpp am nañu responsabilité bu rëy ci sunu jëmm ak ci sunu njaboot gi nu Yàlla dénk. Waaw, kuy jullit, iqra bismi rabbika bii ñu jëkk a tàbbal ci nopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam di uzunu xayr fekk si ne la. Moo tax am nga responsabilité ci sa jëmm, am ko ci sa njaboot de. Képp kuy jullit ku ne responsabilité bi dal na ci sa kaw. Mooy lan? Iqra bismi rabbik, xam sa boroom moom nga war a yittewoo balaa dara di xew. Waaye ñun nag penc mi malheureusement am na beneen bu ñu def farata. Iqra bismi rabbika moo tax nga war a fexe ba alxuraan jiitu ci sa bopp yow, jiitu ci sa bopp njaboot. Xam nga jël sa doom yóbbu ko école, yóbbu ko garderie, yóbbu ko jardin d'enfants, muy inscrit 100 000 francs, di fay chaque mensualité 25 000. D'accord, mën na ne oustaz bi ci koñ bi, sëriñ bi ci koñ bi yor daara di fa jàngal sa doom, 1500 boo ko fay par fin du mois di la të ba oustaz bi di ci topp di ci daw. Am na loo réer mbir, am na loo réer mbir de, nañ ko bàyyi xel. Mu mel nag mbokku jullit yi, iqra bismi, jàngal tur wi. Loolu ko Seydina Jibril wax, iqra bismi, jàngal tur wi. Iqra bismi boo ko adadee daf lay jox 644, alif 1, xa 100, ra 200, ba 2, sin 300, mim 40, mu jox la 644. Tàbbal la ci sirru bismillahi rahmaani rahim. Boo demee ci alxuraanul karim 114 saar yi, benn bu si nekk sunu borom mu ngi ko tàmbalee bismillahi rahmaani ba mu des suratul tawba. Waaye boo demee ci suratul namli, bismillahi rahmaani bu tawba fa la suñu borom dugal mu mat 114. Ñu bàyyi ko xel, boo adadee iqra bismi dala jox 644, tombeeg sirru bismillahi rahmaani rahim, mu tabbal la ci tur boobu ñuy wax ëhëmun saxamun xalaqun yasun. Boo demee ci suratul arrahman daa dégg sunu borom di wax ne arrahman allama al quran xalaqal insaan allamahul bayaan. Boo demee ba ca fin ba dégg tabaaraka ismu rabbika zil jalali wal ikram, mooy iqra bismi rabbika, mooy tur ba mooy dellu si. Am na secret bu nu mënul wax ci kaw. Tur wu kese ismu jalaal yi moo tolloog 644 di iqra bismi rabbi. Kon daal ci gàttal, yéen ñi may déglu, yàlla yàlla fajal ñu sunuy aajo yëpp ca taas ñu ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke ahamun. Ci biir saar bi nag yàlla wane na ci ni am njàng amee solo ci doomu aadama. Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Yow mi xamul, laajal ki xam ngir moo xamal la, ngir xam mën a jariñ. Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Léeg-léeg nga dégg xal yastawi alladina ya'lamuuna walladina laa ya'lamuuna, ki xamul mënul yam ak ki xam. Kon jàng war nanu de, mbokku julliti. Ci biir saar bi nag yàlla wane na si ni jàng amee solo ak ni réer mënee sànk doomu aadama fii ci àdduna ak alaaxira. Doomu aadama itamit ak ku mën a doon ak lu mu mën a am, sunu borom lay jàngale fii ci biir saar bi ne la bul beew. Li gars yi di wax naan les pieds sur terre, nañu ko am. Lu mënti am lu ne, moo tax moo xam xam-xam la, moo xam mën-mën la, moo xam alal la, bul beew. Balaa yàgg rek ñu wa dem sa àll ba waxi bu mu ko dugal la si. Moo tax bul beew. Sunu borom a ngi koy jàngale fii ci saar bi. Kon ñu jéem a tari saar bi rek, bu ñu paree jéem suñu kéemtalaay kàttan tafsir ko. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min allaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Kalla inna al insana la yatgha an rahahu staghna, inna ila rabbika rush'a. Ara'ayta alladi yanha abdan idha salla, ara'ayta in kaana ala alhuda aw amara bittaqwa, ara'ayta in kazzaba wa tawalla, alam ya'lam bi anna allaha yara. Kalla la in lam yantahi la nasfa'an binnaasiya, naasiyatin kaasibatin xaati'a, falyad'u naadiyahu sanad'u zabaniya, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Sadaqa allahu mawlana alazim wa ballaga nabil mustafa alkarim, wa nahnu ala ma qala rabbuna wa xaaliquna wa raziquna wa mawlana min ashahidin. Bismillahi rahmani rahim. Bismi, ñuy tàmbali ci turu kan? Allahu. Kan mooy Allahu? Mooy yàlla borom 66, alif 1, lam 30 multiplié par 2 60, ha 5 muy 66. Allahu mooy kan? Buur bi nga xam ne moo bind asamaan ak suuf te kenn jàppalewu ko. Doy na bàkku.
Buur bi nga xamante ne moonu sàkk ñun, kenn fekk ko si, doy na bàkku. Kooku mooy Allahu. Bismillahi rahmaani, boroom yërmande nga xamante ne fii ci kaw suuf nga jaamu ko mu jox la, nga ñàkk koo jaamu mu jox la. Arrahim, boroom yërmande nga xamante ne ëllëg buñ dajeek moom bés penc ci lañ xam ne mooy kan. Iqra bismi rabbika allazi xalaq. Jàppal yow mi may déglu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam juróomi baat yi ma tudd léegi moo jëkk a dugg ci noppam yooyu di usunul xayr. Iqra bismi rabbika allazi xalaq, juróom yooyu moo jëkk a tàbbi ci ay noppam ca xaarul xira, moom la ko Jibril jëkk wax de. Waaw, boo adadee juróomi baat yi daf lay jox 18. 18 moo tombe turu Yàlla boobu ñu naan xayyu, xaawit yaa 10 muy 18, tur boobu lay tombel. Kon daal àdduna si ku fi nekk, mbokku julliti, ku ne waaye jéemal yitte woo xam-xam. Sunu borom wax ne Seydina Jibril ne ko boo demee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nanga ko sa juróom-ñaari baat yi, waaye nga ànd ak yar, ndax mooy sa kilifa te mënuloo ko jàngal de. Ndax li tax mënuloo ko jàngal mooy xam-xam ak leeram, ak si leeram lañu ko bindee, moom mooy xam-xam. Kon mënoo ko jàngal, kon na nga ànd ak yar, ndax mënoo doon kilifaam. Lan koy sa moom lay génne waat ngir àdduna mën koo jariñu. Kon dafa jaar ci yonent bi rek ngir mu ëllëg mu mën ñu ko jottali. Moom la ko Yàlla wax ci Alxuraan ne ko balliix yonent sallallahu alayhi wasallam, sunu borom daf ko ne balliix, jottalil maa lépp lu nga xamante ne unzila ilayka, wàcce naa ko ci yow, min rabbi ko jóge ci sa borom. Kon li ko Seydina Jibril jox du woon pour moom, waaye pour mu jottali ko xeetam la. Moom la ko wax nga génn waat ko ngir àdduna mën koy jëriñu fii ba ilaa yawmina haza. Seydina Jibril nee na sallallahu alayhi wasallam iqra, maanaam toppandooral li may wax. Iqra, toppandooral li may wax. Bismi rabbika, góorgóorlul ba bala ngaa xam dara, bismi rabbika, xamal sa borom ba pare. Waaye lii leerul mbokku jullit, lii leer na nañ moon war ñun ñëpp. Bala ñoo yittewoo xam dara, nañ fexe xam sunu borom ba pare. Moom la ko wax iqra, toppandoor li may wax, bismi rabbika. Bala ngaa yittewoo benn xam-xam, yittewool xam sa borom ba pare. Lii leer na. Ëllëzi, buur bi nga xamante ne ku fay bor ku ne war a fexee xam nu mu koy jaamoo. Xaw ma na ku fayul bor, waaye ku fay bor ku ne war a xam nu mu koy jaamoo. Ak ku am jom, ñàkk xam jaamu Yàlla day indi ñàkk jom. Jaamu ko ni mu ko bëggee, jaamu Yàlla ni la ko Yàlla santaane. Gis nga damaa sawar ba tax tey tisbaar dama koy julli juróomi ràkk, tegoo ko fen. Damaa tayal ba tey timis dama koy def ñaari ràkk, tegoo ko fen. Jaamu Yàlla ni mu ko bëggee, ay noo yow ni nga ko bëggee, nañ ci bàyyi xel. Ëllëzi, buur bi nga xamante ne yow mi mu sant nga lànk, yow mi Yàlla sant nga lànk, Yàlla la bind. Yamul ci bind la moo la amal, yamul ci amal la moo la melal, yow mi ci melal la moo la moom, yamul ci moom la moo la jox. In kullun man fi samawati wal ard illa aati rahmana abda. Képp kuy daagu ci kaw kawnu bi, boo ko yëgee boo ko yëgul, xamal ne nekkoo lenn lu dul jaam. Dañ ko bàyyi xel de mbokku jullit. Li lay wan na jaam nga, bés dana ñëw ñu laajte la, ñu ne la rob nañu la. Kon mënuloo sa bopp, moomuloo sa bopp. Mbaa yëg nga ne mbokku jullit yi, sunu boroom moom xalaqal insaana min alaq, moom Yàlla xalaqa moo bind min alaq yi jëli ci lumbu deret. Waaye fii foog ñu taxaw fa, ndax am na ku ci bokkul. Xalaqal insaana min alaq bii am na ku ci bokkul. Xam ngeen mooy kan? Maam Aadama génn na ci li ñuy bindee ci lumbu deret, maam Aadama bokku si. Xalaqal insaana min alaq, moom Yàlla moo bind min alaq jële ci lumbu deret, waaye am na ku ci bokkul, mooy al insaan, mooy maam Aadama. Boo ko firee neneen nu dul nii rek da ngay juum, ndax maam Aadama bokku ci. Iqra, iqra bu njëkk bi woon ci kaw, iqra bismi rabbi, bokkul ak deuxième iqra bi lu muy firi. Iqra bi si topp mooy iqra wa rabbuka akram. Iqra bi firiwul jàngal de. Iqra wa rabbuka akram mooy gannaaw ba nga jàngee ci iqra bu njëkk bi, iqra wa rabbukal akram mooy na nga jëfe. Gannaaw bu njëkk bi jàngal lay firi, bi si topp mooy jëfe. Moo tax may léeg-léeg may faral di wax ne jàng alxuraan mu neex am na solo, am na bu ko gën. Fexe ba alxuraan tàbbi ci say cër, nga ko tafsir ko mu neex, am na solo lool. Waaye bi gënal Yàlla mooy nga fexe ba alxuraan boobu tàbbi yow ci say cër, nga di ko wax, Di ko jëf, di ko dox, di ko def. Alxuraan na tàbbi ci ay cër, fa la ko sunu borom gën a taamu. Iqra wa rabbukal akram, iqra wa rabbuka, ngir nga mën a tedd bii boo bëggee teranga. Mu teg sa lan? Ëllëzi allama bil qalam. Yàlla nee na xam-xam bi si ëpp mu ngi ballee ci bindukaay, moo tax mu ne allama bil qalam. Njàngum bind bokkul ak njàngum gumba de. Doomu aadama bu bëggee xam-xam toog si moom, foog mu jëfandikoo bil qalam, bindukaay. Gis nga bindukaay boobu Yàlla wax allama bil qalam, ba mu koy wax yàgg na. Moo ñu law di law di law ba nga mën a tiim portable di tactile ak sa loxo. Mooy law di law ba nga mën a tiim sa ordinateur te clavier bi di tàppe. Bil xalam mooy law di law di law, képp ku jàng bind moo la jàngal. Bil xalam moo ñu topp ba léegi, ñu bàyyi ko xel ba ko Yàlla di wax yàgg na. Moo tax bil xalam, xalima moo tolloog xarfu liif di alif bi taxaw, du hasard de. Xarfu liif boobu di alxalam moo taxawee xarfu liif tàmbali turu Yàlla boobu ñu naan Allahu. Moo tax boo demee ci al asmaul xusna, al asmaullahi, turu Yàlla yooyu al xusna, tur yi boo ciy tudd sa ñaari tuñ yi day laale ba mu des Allahu. Essayé ko, Allahu boo ko say tur yi du ñu laale. Ñu bàyyi ko xel. Moo tax sunu borom teg sa ne allamal insaana maalam yaalam. Yàlla nee na maa xamal al insaana bii Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala maalam yaalam, loo xamante ne kenn du ko jànge ci téere. Allamal insaana, Yàlla nee na man maa xamal al insaana Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maalam yaalam, xam-xam boo xamante ne kenn du ko jànge ci téere. Moo tax sunu magi réew lii la ñu teel a xam, moo tax ñu teel a dëgmal yonent sallallahu alayhi wa sallam. Maam Seydi Hadji Malick Sy, maam Cheikh Ahmadou Bamba, maam Bou Kunta Ndiassane, maam Baye Niass, maam Baye Laye, ñoom ñëpp lii la ñu teel a xam, xam ne ku topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam am xam-xam bu dul balle ci téere. Moom la ñu teel a xam, moo tax ñu teel a song yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba Yàlla may leen tey li mu leen may. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy lawxil mahfuzil kubra. Al lawxi mooy alluwa, ku jàng tey moo la jàngal. Moom nga dégg góor ga ci Tiwaawan naan kon salli ala rahmati daarayni sayidina ruuxil wujudi wa sirri zaati Yàllaahu, mooy lawxil mahfuzil kubra. Salli ala lawxil mahfuzil ashrafi min qulil xalaa'iq. Dégguloo ko maam Seydi Hadji Malick, li nekk ci yonent bi si xam-xam bàyyoo ko wul ci téere, mooy allamal insaana maalam yaalam. Looloo indi allamal insaana maalam yaalam. Waaye kallaa innal insaana la yargha. Dellu si nag ci nit ñi, dellu si nag ci événement actualité boo xam ne day xew si ñu penc. Suñu borom nee na kallaa innal insaana la yatgha. Xam ngeen ko moom al insaana bii Abu Jahlin. Dama koy jël misaal foofu, mais dinaa dellu si waat ci actualité bi ci jamono ji. Al insaana bii mooy Abu Jahlin. Abu Jahlin mooy bàyyi ñu réer ñi, mooy bàyyi ñu beew ñi. Abu Jahlin la Yàlla defal teraanga bu toll ni mu bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye la yatgha mu beew, la yatgha mu réer. Léegi nag dafa am luy beewloo doomu aadama, am luy réerloo doomu aadama. Ñu bàyyi ko xel. Alal ci la bokk, xam-xam ci la bokk, mën-mën ci la bokk. Beewte ak réer dafa daagu ci penc. Ñu laaj ko foo jëm, mu ne kër ñi am alal, kër ñi am xam-xam, kër ñi mën am mën-mën. Moo tax Yàlla def innal insaana la yatgha. Waaye doomu aadama bu fàttaliku woon démb tuuti rek du beew. Nit ki booy jékki-jékki fàttalikuwaat sa démb tuuti, fa nga jóge, fa nga bàyyi ko, doo beew. Tollu woon nga jamono boo xamante ne boo déplacé woo dangaa buuxante ci biir car rapide yi, dangaa buuxante ci biir njaga njaay yi, boole ci ak xuloo. Yàlla mënal na la léegi ba nga am sa oto bopp, bul beew. Tollu woon na jamono kër gi nga dëkk tey moo ko woon. Tollu woon na jamono dangaa luwe woon, luwe mu metti woon lool. Tey Yàlla fexe ba nga am kër, bul beew. Tollu woon na jamono booy romb ci penc mi tu passes inaperçu, waaye tey boo rombee ñu joxoñ la, bul beew. Léegi tollu woon nga jamono ku la soxla fekk la sa kër, waaye léegi jamono mën na la, mën nga jamono ba yow ku lay soxla dafay daj coono balaa mu laa gis. Sa téléphone sax dafa am ñooy wuyu ak ñoo dul wuyu, da ngay def liste noire. Lu ko waral ndomba tànk bari na fi léegi de. 4x4 ba nga yore da ngay def vitre teintée, yaay gis nit ñi waaye nit ñi duñu la gis. Loolu ab yëddu la, lu bon a ngi noonu. Kalaa ñëw sa kër si rendez-vous lay ñëwee. Yii yëpp mbokk jullit yi xeetu beew moo koy indi.
Te yëgal ne alal ji nga yore dab la fii si àdduna bi ngay ñëw indaale wuloo ko. Gis nga, damay faral di wax benn njàngale mu gàtt bu am solo. Diggante liir ak néew dañoo daje. Liir day gane si àdduna, dajeek néew muy dellu àllaaxira. Liir bi gane si àdduna di ñëw mu ngi këmp ay loxoom. Xam ngeen liir buy juddu day këmp loxoom, mais néew buy dellu, ngeen baal ma damay jàngale, loxo yi dara du ci ne. Mais contraire bi la waroon nekk nag. Néew bi nekkoon àdduna liggéey bi am fi lu dul jeex, buy dellu moo war a këmpa yóbbaale. Liir bi ñëw ci àdduna amagul dara, moom moo waroon tàll ay loxoom ndax këmpagul dara. Ñu bàyyi ko xel. Waaye nag suñu boroom bés penc, suñu boroom bàmmeel nanguwul bagage en main, da ngay fret la nga am, da nga koy jiital. Moo tax néew bi buy dem du yor dara. Waaye tee ñoo def suñu biir bàmmeel wala balaa ñu ñu siy def, tee noo def suñu biir bàmmeel yi balaa ñu ñu siy def. Nga def si ñu def la si, nga ñàkk say def ñu def la si. Kon teel see def. Néew bi dafa laaj liir ne ko waaw, yow yaa ngi jëm fa ma jóge te yaa ngi këmp say loxo, lu ko waral? Liir bi ne ko dañ ma xamal ne ma àdduna ga ma jëm kërug jiiroo la. Jiiroo nag bu ñu ko déggee foog kurpañ am ci wàll. Ma teel a këmp samay loxo nag waajal sama kurpañ dànk fanaanal. Liir bi ne ko waaw, yow mi jógee àdduna gi nga xamante ne lu ne am na fa, maa ngi gis yaa ngi dellu àllaaxira te yoroo dara. Mu ne ko waaw, fa ma jëm suñu boroom nangul bagage à main, fret da ngay jiital door fa yóbbu. Kon yow mi nekk àdduna di évoluer am fi lu ne, bàyyi xel ci ne li nga fi am daf laa dab te balaa yàgg mu tàggu la. Ku génn àdduna 7 mètre per carré lañ lay raxas. Pourtant dagan na ñu jënd 7 mètre Getzner laxase la ko, mais comme dee nga amatoo fi njariñ ci àdduna, dañ lay jël 7 per carré tax soxlatul ngay yàq xaalis. Bàyyi ko xel, bés dana ñëw nga dem wala mu dem de, alal joo fi mëntu yor, bés dana ñëw nga dem ba ko fi wala moom mu dem bàyyi la fi, dara saxu fi. Mu la Yàlla di wax ne innal insaana la yatghaa, doomu aadama ku gaaw a beew la. Waaw Yàlla, lu tax doomu aadama gaaw a beew? Moom la Yàlla di wax nii, li tax doomu aadama di gaaw a beew, an raa ustaghna, an raa ustaghna moo tax doomu aadama di gaaw a beew. Doomu aadama bu situation soppeeku rek mu beew, ba boo ko gisee xam ne soppeeku na. Ci naka amatul jotu gaay. Sénégal ngay gis ku sol Getzner changer démarche, Sénégal ngay gis ku sol costume changer démarche. Waa te yow yëgoo ne yow yaay sangu yére ba, yére bi nekkul sa sang. Yow yaa mën a am yére, mais yére mënu laa am. Kon Yàlla na Yàlla musal ci beew. An raa ustaghna, amatul jotu gaay. Léegi boo rombee gaay yi, bu ñu ñàkkee chance, bu ñu amee chance ba am chance, da nga leen di tàllal loxo. Fa nga daan toog di fa ponda, toog ak ñoom di daan attaaya, ngeen daj lu ne. Boo demee ba sa jamono soppeeku, boo leen di romb, bu ñu amee chance ba am chance, da nga leen di tàllal loxo, ndeysaan. Moo tax wolof dafa lépp mu ne bu teraanga yokkoo noonu yokku. Ma ne wolof dafa juum. Bu teraanga yokkoo noonu yokku jubul. Bu teraanga yokkoo, yow mi am teraanga nga yokk say noonu, na dootoo bëgg kenn ku la fekk si. Dafa juum. Loolu ya loolu tànn say xarit yu bees, tànn fréquentation yu bees, tànn milieu yu bees. Allahu akbar. Bokk jullit yi, nañ ko bàyyi xel de. Ku soppeeku ku ne fàtte nga démb. Yow mi beew ndax xam-xam, beew ndax am-am, beew ndax mën-mën, sunu borom a ngi fàttali ne inna ila rabbika ruj'a ci alxuraan. Yow mi beew ndax xam-xam, beew ndax mën-mën, beew ndax am-am, suñu borom nee na la bàyyil xel ci ne inna ila rabbika ruj'a, na la wóor ne la ruj'a danañ la delloo ila rabbika, jëmee ci sa borom balaa yàgg. Xam nga kaña la? Xamuloo ko. Léeg-léeg nga dégg kuy célébrer anniversaire ne tey am naa 42 ans, tey mooy sama jour anniversaire. Ma ne ko da ngaa juum, amuloo. Da nga naan tey sama àdduna wa 42 ans wàññeeku na si, am naa 42 ans, am naa 50 ans, jubul. Da nga naan amatuloo ko de, dund nga ko ba pare, li nga xas ba dund nag amatuloo ko. Ku fi Yàlla bett xéewal nga beew, daa mës a dajeek sa borom muur atte la. Inna ila rabbika ruj'an, ila rabbika sa borom la ruj'an, dañ la fa delloo. Li ci borom teg, ara ay allazi yanha, est-ce que mës ngaa gis koo xamante ne, est-ce que mës ngaa gis yanha dafay indil gàllankoor kana abdan jaamu Yàlla isa salla buy julli wala buy jaamu Yàlla? Am na ci penc mi. Barki dee moo jaay pharmacie Guigon bi, déggoon ngeen ñuy tere gaay ñu julli. Barki dee moo jaay gisoon ngeen fi sax xaw ma ban réew waa ji duggoon yor mitraille dugg ci biir jàkka ji fusillé gaay yi. Moo nekk ni arayta lazi yanha Abdan iza salla. Jaamu Yàlla bi jóg ngir war a dem julli ji, war a dem jaamu Yàlla, nga taxaw ne ko lànk ne ko loolu doo fi am. Léegi xam ngeen abdan bi mooy kan? Mooy Rasul sallallahu alayhi wasallam. Damay delluwaat ci ginnaaw ci siira. Abdan bi mooy kan? Mooy Rasul sallallahu alayhi wasallam. Dafa am bés muy julli ba toll ci ñaareelu ràkk, sujoot. Abu Jahlin mii di bàyyi ñu tëx, bàyyi ñu réer ñi ak bàyyi ñu beew yi, fekk ka fa, sotti ko mbaaxu gëléem gu nëb. Subhanallah. Yii mooy xew ba léegi ci penc mi. Képp ku ko def, tollu nga dimension Abu Jahlin. Misaal yi bari na fi, bari na fi de. Nga jóg ni damay jaamu Yàlla, ñu la doo ko fi defee. Te mbokk jullit, Alxuraan dong la Yàlla wàcce ba mu mat sëkk, ba léegi waxaatul. Kañ lay waxaat? Yowmal xiyaam. Alxuraan la Yàlla wàcc mu mat sëkk, waxaatul. Kañ lay waxaat? Yowmal xiyaam. Te Alxuraan ji, bu ko Yàlla yàkkamti woon, du ko wàcc ci yonent bi pendant 23 ans. Yonent bi à l'âge de 40 ans la Alxuraan commencé di wàcc ci moom ba mu nekk 23 ans, tombé 40 ans yi muy 63 ans. Bu ko Yàlla yàkkamti woon, du ko wàcc wàcc bu gaaw. Pendant 23 ans la Alxuraan wàcc. Doomu aadama bi, jullit bi am yitte, am taxawaay, bëgg def santaane Yàlla, ñu ne la doo ko fi defee. Am na ci penc mi. Mu teg ca arayta allazi yanha abdan iza salla. Mu teg ca arayta in kaana alal huda. Bàyyi yëg nga ne ñooñu mel ni Abu Jahlin ak ñu mel ni ñoom, bu ñu juboon du ñu def loolu. Déedéet, ku jub. Arayta in kaana alal huda, alal huda mooy jub. Ku jub du def arayta allazi yanha abdan iza salla, doo ko def mukk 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 mukk. Waaye aw amara bi taqwa. Gis ngeen ñaari jikko ngi nii, di hudan di jub, ak taqwa di ragal Yàlla. Ku ko am dootoo tala def lu bon. Waxuma sax di ko xalaat, waxuma def sax, mais di ko xalaat sax doo ko tal. Jub, def li la Yàlla sant, bàyyi li mu la tere. Taqwa, boo wéetee ak boo wéetalikoo, bàyyi xel ci ne Yàlla ngi lay gis. Jullit bi bàyyi xel ne fu mu toll Yàlla ngi koy gis, du tala def lu bon. La shakk, amul werante. Léegi lan mooy waral doomu aadama ñàkk jub? Lan mooy waral doomu aadama ñàkk taqwa? Mooy lii: araayta in kazzaba wa tawalla. Loolu mooy waral doomu aadama di ñàkk jub, di ñàkk taqwa. Araayta in kazzaba wa tawalla, du mooy santaane Yàlla, wax lu dul dëgg. Kazzaba wa tawalla, wax lu dul dëgg nag bëri na ci penc mi lool. Nit ñi lu ñu la wax ay kàcc la, bari na ci penc mi. Ngay gis kilifa gu ñëpp wóolu, mu xëy taxaw à la télé wala taxaw feneen fu dul à la télé di kàcc, di wax lu dul dëgg. Bari na, bari na si ñoo xam ne lu ñu la wax du dëgg. Fen dafa garaaw de, mbokk julliti. Pour man la gravité fen, 30 njaaloo, 30, fanweeri njaaloo mooy égal benn fen. Te ñun dañ koy kafe. Da ngay téye sa téléphone nii, nit oo la: "Allo diw, foo ne?" Nga ne: "Maa ngi Dakar." Fekk yaa ngi sa kër tëdd. Bari na ay misaal, bari na. Téléphone yi mooy ñooy fenloo gaa yi. Arme bu mën a jariñ la, waaye arme bu mën a lor la. Téléphone ngay yor, ñu laaj la foo ne, nga ne maa ngi Ndakaaru, fekk yaa ngi sa kër tëdd. Allo, foo ne? Nga ne maa ngi bureau, fekk yaa ngi si auberge yi ak sa coro. Bari na, buñ koy lim doo fi jeex. Fen dafa garaaw de, mbokk jullit, nanu ko bàyyi. Képp koo gis nag kazzaba, bàyyiwul fen, wata walla, du topp santaane Yàlla. Foo fekk fenka du topp santaane Yàlla. Arayta in kazzaba, foo fekk koo xamante ne dafay fen, wata walla, dafay du topp santaane Yàlla. Waaye nag li mu xamul mooy alam yaalam, xanaa xamoo ne yow miy nëbbatu di mooy Yàlla, annallaaha, naka suñu borom yaraa, mu ngi lay gis. Boo ko yëgee boo ko yëgul, suñu borom mu ngi lay gis. Moom lay wax ni alam yaalam, yow miy nëbbatu di kàccoor, di nëbbatu di fen, di nëbbatu di mooy sunu borom, yëgoo ne annallaaha, naka sa borom yara, Yàlla ngi lay gis. Waaw, bu la wóoree ne annallaaha yara, am na loo xamante ne dootoo ko def. Mbokk jullit yi, penc mi nag dara yàqul penc mi lu dul wax lu dul dëgg. Aaya bi si topp nag, ñu bàyyi ko xel. Kallaa la in lam yantahi. Kallaa, maa ngi leen di moytuloo, la in lam yantahi, képp koo xamante ne bàyyiwul loolu. Allahu akbar. Li Yàlla wax kat, amul doomu aadama buy tax Yàlla du ko def. Sunu borom nee na kallaa, yow mi nga xamante ne bàyyiloo loolu, la in lam yantahi, bàyyiloo lii nga nekke, maa ngi lay bàyyil xel di la xamal ne la nasfa an. Allahu akbar. La nasfa an, dañu la ne taral. La nasfa an, dañu ne la niib. La nasfa an, dañu la jàpp binnaasiyati, ci say mbagg.
Xam naa moom malayka doole ji mu am, ku mu ne taral wala ku mu ne nii ci say mbagg dina metti. La nas fa an, loolu lay signifie de. La nas fa an, dana la ne taral, dana la ne niit bi naasiyatin ci say mbagg. Defe naa ne penc mi miin nañ diri. Xam ngeen diri, diri, gis nga diri, diw ñu ngi koy diri. Heure boo ko déggee, benn ñu jàpp say mbagg di la diri, wala ñu jàpp say tànk di la diri. Ñaari façon diri yooyu moo am: diri say tànk ngay direeku, wala jàpp say mbagg direeku. La nas fa an, dana la ne taral bi naasiyati ci say mbagg. Kan moo lay jàpp? Malaayka yi. Naasiyatin kaadibatin xaati atin, fen rek ak mooy Yàlla moo ko ko jural. Penc mi Sénégal ngay gis koo xamante ne lu mu la wax day giiñ, lu mu la wax ne rek sama diggante ak Yàlla. Waaye yow bu la wóoree li ngay wax dëgg la, mais jarul ngay giiñ, ndax Yàlla xam ne li ngay wax dëgg la. Loo wax penc mi, barki Seydi Hadji Malick Sy, barki Maam Borom Touba, barki Baye Niass, barki Baye Laay, waaw bu la wóoree ne yow li ngay wax dëgg la, mais jarul ngay giiñ. Penc mi nit ñi lu ñu la wax teg si waat. Bu la wóoree li ngay wax dëgg la nag, soxlawul ngay waat, soxlawu ko. Naasiyatin kaasibatin xaati ak fen rek ak mooy Yàlla moo ko ko jural. Yow loo wax giiñ, lu tax? Ku dul wax dëgg de ku nekk nag tàbbal nga sa bopp ci géeju bàkkaar. Ku tàbbal sa bopp nag ci biir géeju bàkkaar, mu jural la nga lab. Déglul góor ga ci Tiwaawan lu mu wax: tamaa waajal bahru bahru zan bii. Ndeysaan, ndeysaan, mbokku jullit yi, gis nga doomu aadama la nga rusul woon def daaw ci lu bon, boo ko sañee atum ren am na loo yàqule te yëguloo ko. La nga daan def daaw te amuloo ci dara loo ciy tiit, amuloo ci dara loo ciy ragal, boo ko sañaatee ba tey ren am na loo yàqule te yëguloo ko. Moo lay jural nag nga tàbbal sa bopp ci biir géeju bàkkaar. La nga daan tiit, bu dee ba léegi tiitalatu la, yaa ngi koy ñemee def, tàbbal nga sa bopp ci géeju bàkkaar. Ka naasiyatin kaasibatin xaati lu sa topp fal yaddu naadiyahu. Sunu boroom nee na yéen ñi nekkoon àdduna daan woote mbooloo, daan woote xam-xam, daan woote mën-mën, naadiyahu, woo leen seeni gaay ñu ñëw. Gis nga naadiyahu ak nuudiya ak nodda ñoo bokk, mooy woote. Sunu boroom nee na yéen ñi nekkoon àdduna doon jaay xam-xam, doon jaay mën-mën, doon jaay kàttan, doon jaay doole, suñu boroom nee na oo leen seeni gaay ñu ñëw, woo leen ñi ngeen yaakaar ñu ñëw. Fal yad'u naadiyahu. Suñu boroom nee na yéen ñi nekkoon àdduna di def loolu, woo leen seen gaay ñu ñëw, woo leen seen gaay ñu ñëw. Loolu Yàlla di wax, woo leen seen gaay ñu ñëw, ña ngeen yaakaar woo leen leen ñu ñëw. Gannaaw yéen nag moo yéen amu leen ñu ngeen oo, mën leen woo seen gaay ñëw. Suñu boroom nee na bàyyi leen man Yàlla ma woo samay gaay. Moo tax suñu boroom ne sa nadu zabaniyata, sa naddu. Suñu boroom nee na dinaa oo keroog zabaniya, samay gaa, zabaniya, samay soldat ñu ñëw. Gis nga bu ñu ñëwee dañuy taxaw encercler leen. Gis nga lu lay won ne moo tax léeg-léeg penc mi nga gis ñaari mbër yuy bëre, nga dégg benn mbër bi ñu ne takk na ko, takk na ko, takk na ko, yenu na ko, yenu na ko, doon na ko ci suuf. Du takk, ndax mbër ma nga takk encercler ko ak say loxo, ndeyam astafurlaa, ay doomam ak ay soxnaam ak ña ko jur ñu ngi seen kër. Gis nga ku mën a encercler dëgg, mën a takk dëgg, mooy Seydina Jibril. Seydina Jibril keroog gi daf nuy encercler, wër nu ndomba, takk képp kuy malaayka, takk képp kuy jinne, takk képp kuy mbindeef, moom kese. Lii mooy takk encercler. Takk na ko, takk na ko, kii moo mën takk. Sa nat u zabaniya, sa nat u dinaa woo keroog zabaniya, samay gaa, samay soldat, samay malaaka ñëw encercler leen, wër leen, kenn du rëcc. La chaque amul werante. Kallaa yow mi may déglu, kallaa yow mi may déglu, li ma lay digal mooy laa tuutiwu, waay waay bul toppa Iblis. Inna sheytaana lakum aduwwun mubin. Yàlla wax nañu ko ci Alxuraan. Doomu aadama buy dox bu ne benn ennemi nga am ci kaw suuf, mooy seytaane. Moo tax jël sa mbokk jul di ko def noonu amul njariñ. Noon bi nga nekk doy na sëkk, te mooy jib, te mooy Iblis. Moom la wax nii de. Kallaa li ba leen di digal, kallaa yow mi may déggu, laa tuti u, waay waay bul topp Iblis, bul ko def xarit, bul ko roy de. La tuti u, képp koo xamante ne digaloon na la toppa Yàlla, digaloon na la moyal Yàlla, bul ko topp. La tuti u, yéen ñi nga xamante ne yéen ngi ci penc mi di daagu, bu leen topp Iblis. Li ma leen déggal mooy wasjut, na ngeen jaamu Yàlla, julli, bàyyi caaxaan, wax dëgg.
Gis ngeen caaxaan ak dëgg, wax dëgg mënul ànd. Wasjud, na ngeen taxoo jaamu Yàlla. Li gën a gaaw a àggal doomu aadama nag ci Yàlla mooy wasjud. Boo seetloo booy julli, sujoot suñu borom ñaar la ko def ci ràkk bi, rukoo nekk benn. Lu tax mu def sujoot ñaar? Suñu borom nee na wasjud waxtarib, ku sujoot agsi nga ci man. Léegi boo xoolee boo sujootee la ngay wax ak action ba ngay def dafa xaw a ute. Mooy yaa ngi sujoot ci suuf di wax subhaana rabbiyal aala, ka ngay bàkk mu ko sa kaw. Suñu borom jël sujoot def ko ñaar. Sujoot kan ngay fóon? Suuf. Fóonal suuf, ci lañ la binde. Fóonal suuf, ci nga jëm. Fóonal suuf, ci ngay dekkee. Minha xalaqnaakum fiihaa nu'iidukum wa minha nuxrijukum. Mooy indi ñaari sujoot yi. Fóonal suuf, ci lañ la bind de. Fóonal suuf, ci lañ lay denc. Fóonal suuf, ci ngay dekkee. Moo tax suñu borom wax nu wasjud waxtarib. Gis nga sujoot gi moo tax suñu borom fonk nu. Suñu jëy yi ñuy xëy di ko sujoot ci bëccëg bi, ci julli yépp, moo can asamaan ci kaw suba daanu woon. Wasjud moo lay may connexion ak sa borom. Képp ku sujoot ak si nga ci Yàlla. Waxtarib, ku connecté ak Yàlla nag mucc nga. Moo tax bu nu noddee, waay waay mbokk, loo jàppoon bàyyil. Gis nga bu ñu noddee wuyu juloo sa oote ba, sunu borom dana la boole ku la taxawloo yow par force, loo yàkkamti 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 te doo ca mën dara. Bu Yàlla soxlaa, bàyyi loo mënti woon jàpp dem wuy ji ko. Mu bàyyi ko xel. Yàlla bu soxlaa ki nga xamante ne moo tax ñu bind la, loo jàppoon bàyyi ko te dem wuyu ko. Wasjud, ku sujoot waxtarib aksi. Wasjud, ku sujoot am connexion ak sa borom. Waxtarib, ku am connexion ak sa borom nag mucc nga àdduna ak àllaaxira. Yal na Yàlla defal ñu ko. Sadaqallahu mawlana al azim wa ballaga rabbi wa ballaga nabi Mustafa al karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa xaaliquna walana min ashahidin. Mbokk jullit ci saa boobu di suratul Alaq lañ doon tafsir tey, day iqra bismi rabbik. Waaye nag dafa mel ni du ñu jeexal mukk nag te waxuñu ci actualité di Covid 19. Wax naa ko may tàmbali di jaajëfal suñu ministre de la santé ak équipe am, di jaajëfal waa kër docteur, jaajëfal suñu homme de sécurité, personnel de sécurité défense, jaajëfal suñu média yi. Gis ngeen fan yi li ñuy tuddee cas communautaire commencé na bari, waaye mu mel ni rek ñu góorgóorlu rek, mesures yi ñu sant nañu ciy nekk. Gis nga diine islam yàgg na jàngale set, an-nazaafatu minal iman. Mesure bi ñuy wax yéen ku ko def feebar bi du la dal. Cet la, diine islam jàngale na ko. Da nga jël say matukaay, booy génn la ngay laal ci biti say loxo day exposé, waaye li ba lay dénk mooy fexeel ba sa loxo yi tànk yaa ngi ci biti, bàyyi ko xel ba bu mu laal sa kanam, bu mu laal say bët, bu mu laal sa bakkan, bu mu laal sa gémmiñ. Boo dugg see nag, bu loxo yi laal poignée yi, booy tijji na nga wéeru, bu dee mën na nekk ñu raxas loxo yi ak saabu ba mu set. Sensibiliser suñu njaboot te ñuy waxante dëgg. Raxas loxo yi ba mu set, bu ñuy tichel ñu ut mouchoir wala ñu tichel ci biir conc bi, di dal dand nit ñi, distanciation sociale bi, di dand nit ñi 1 mètre wala lu ko ëpp. Danañ tax ñu mucc, ndax kenn ku nekk responsabilité moom nga yor. Yaay génn dem, boo ñëwee yaa ngi fekk sa njaboot. Yàlla mi nga xamante ne moo nu ko teg, Yàlla na Yàlla teggil ñu ko. Mu mel ni nag mbokk jullit ci alxuraan dafa am ñaari message yu am solo yu mu jàngale. Ma ñëwaat ci bi maa kasabat ay dinaas, dégg ngeen lu ma koy wax dafa bari. Alxuraan dafa am ñaari message yu am solo yu mu jàngale. Mooy ban? Suñu borom daf ñuy wax ne uxillat lakum ak lan xurrimat alaykum. Uxillat lakum mooy lan? Daganal naa ci yéen. Uxillat lakum mooy lan? Sant naa leen. Xurrimat alaykum xaraam na ci yéen. Xurrimat alaykum tere naa leen. Ñaari message yi kese buñ ci tënkoo am muccuk àdduna ak muccuk àllaaxira. Uxillat lakum ak xurrimat alaykum. Xurrimat alaykum araam na leen. Xurrimat alaykum bu leen ko def, tere naa leen ko. Uxillat lakum dagan na leen. Uxillat lakum def leen ko. Mooy ñaari message yu am solo yoo xamante ne mbokku jullit alxuraan jàngal nañu ko. Te suñu borom digal nañu ay santaane ne ku ko sant tegal na la récompense. Pourtant mënoon nañu bañ a defal récompense. Tere nañu, dig ñu ay duma. Lii nag ëllëg kenn du dajeek sa borom nag ne Yàlla lii yëguma ko woon, xaw ma ko woon. Wax naa ba tàyyi ma ne ku demul jàngi daara, daara fekk si biir kër jàngal la. Portable bii nga yore fi mu nekk nii, maa ngi wax ak yéen, tablette laa yore, tablette gis ngeen ko nii, ci lay tafsiré. Ku demul daara jàngi, daara fekk la sa kër jàngal la. Xëy nekk ci WhatsApp bi, nekk ci Instagram yi, nekk ci Facebook bi, nekk ci Twitter bi pendant toute une journée, nga ñàkk xel ba tijji woo xool alxuraan bi nga xamante ne moom la ñu Yàlla terale, yëguloo li xew. Waaye nañuy jël tuuti temps sax di ko tijji di ko nafar, te ñu bàyyi oote kaamil, nit ñi ñëw ci kër gi di la jàngal kaamil, borom kër gi toog na le ñiy jàng doog ñooy jàng, yow mënoo jàng. Mbokk jullit yooyu nañ ko bàyyi xel. Léegi nag Covid 19 bi dafa na suñu borom wax, alxuraan wax ko, Dafa ne in yamsaskallaahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa. Loolu la Yàlla wax: in yamsaskallaahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa. Lu muy firi? In yamsaska, keef bi kaa yow lay wax. In yamsaska, segam dal na la yow mi may déglu, bi durrin tawat, bi durrin balaa, bi durrin mbas, bi durrin tiis, bi durrin ak lépp lu la mën a tegu loo xamante ne naxar la, mettit la. In yamsaska, segam dal na la, bi durrin tawat, mbas ak lu mati doon, ba ci COVID 19 bi, lu ci Yàlla teg, fala kaashifa lahu, amul kenn ku ko mën a teggi, illaa huwa, lu dul moom. Huwa mooy kan? Mooy Yàlla. Malaaka yi du ñu wax allahu de, yaa huwa la ñuy wax. Huwa, huwa, huwa mooy moom, huwa moom la Yàlla wax: in yamsaska allahu bi durin fala kaashifa lahu illa huwa. Sigam dal na la tawat COVID 19 bi ñu dal, fala kaashifa lahu, amul kenn ku ko mën a teggi, illa huwa, ku dul Yàlla. Bi ma ko xoolee nag, dafa am lu ma ci génn. Huwa mooy Yàlla. Lu tegu kaw doomu aadama, Yàllaa ko ko teg, moo rek moo ko mën a teggi. Huwa, haa bi 5 la, waaw bi 6, muy 11. Jàppaleen ma loolu: huwa 11 la, haa bi 5 la, waaw 6, muy 11. Benn kàddoo ngi nii, jullit, catholique, juif, yéeféer, ñun ñiy daagu ji kawnu bi yëpp ñoo ko nurale. Xam ngeen mooy ban baat? Amin. Bu ñu ñaanee ba pare, ñun ñëpp amin la ñuy wax. Ñi naan amin, ñi naan ameen, waaye lu mënti am lu nekk, amin benn amin la. Mbokku jullit, amin lu muy firi? Pourtant amin nekkul ci Alxuraan. Baqara ba Naasi amul amin. Léegi yow booy julli, bu imaam taree ba daaneel fatixa bi, da nga naan amin. Kon yokk nga ci julli gi lu ci bokkul, mais pourtant doo sujjóot gannaaw sëlma. Boo yokkee, doo sujjóot gannaaw sëlma, te amin nekkul ci Alxuraan. Léegi tur bii di amin, ñun ñëpp ñoo ko nuróole. Wax naa la léegi huwa 11 la, haa bi 5 la, waaw 6. Léegi damay ñëw ci amin. Xam ngeen amin lu muy firi? Boo bindee sa message war ko envoyé diw, boo bësee ok, mooy amin. Yow mi bind ci ordinateur ba war a envoyé, touche ba ngay mujjee bind mu dem, loolu mooy amin. Kon amin am na doole. Léegi huwa 11 la, amin ñaata la? Liif gi 1 la, amin liif gi 1 la, mim 40 la, muy 41, yaa 10 muy 51, nun 50. 51 plus 50 égale 101, mooy amin. 101 ngay jël multiplier ko par huwa 11, mu jox la 1111. 1111, def naa bu ñu ko waxee nit ñi miin nañ ko. Xam ngeen 1111 ban baat la tombel? Laa taxaf. Laa taxaf mooy lan? Bul tiit, bul ragal. Kon laa taxaf dañu koy wér bés bu ñu ko Yàlla mën loo 1111 fois, incha Allah COVID 19 bi fii la lay bàyyi. Laa taxaf 1111, huwa 11 la, amin 101 la, boo ko multiplier day jox 1111, moo tollox laa taxaf. Laa taxaf, laam 30 la, alif gi xëcc laam gi 1 la, muy 31, taa tombe gi 200 la, xaa gi 800 la, muy ñaata? 1000, 1031, faa gi 80, muy 1111, mooy laa taxaf. Ku ko man dee ko wérd, bul tiit, bul ragal. Ma ñëw ci laa taxaf. Baa yëg nga ne Seydina yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam ci laa taxaf la duma Firawna. Firawna ku ko ëppoon doole, ku ko ëppoon kàttan, li mu beewe woon am doole, laa taxaf moo ko duma. Nu ko laa taxaf duma? Yonent Yàlla Muusa bant bi mu yor la duma Firawna. Waaye bant bi nag dafa am njëlbeen. Njëlbeenu bant bi xam nga mooy lan? Yonent Yàlla Muusa dong moo mën a taxaw ndamoo ne man sama goro yonent la, yonent Yàlla Suwaybu. Fa la jëlee bant bi ba mu ko sàmmalee ba pare war a takk ci soxna ci doom yi. Bi mu dee di jël bant, bant bi dafa tëb daal di fekk si ko. Bant bi dafa am fu mu jaar ak yonent Yàlla Muusa. Comme sunu borom xam na ne bant bi mu war a duma Firawna, sunu borom daf koy da ngay exercer wu ak bant bi. Boo demee ci Alxuraan, sunu borom laaj na Muusa ne ko: "Wa maa tilka bi yaminika yaa Muusa?" Muusa, li nga yor sa loxo bi lan la? Muusa nettali ko: "Hiya asaaya atawakkau alayha wa ahussu biha ila axiri aaya." Ne ko bant bi ma yor ci laay sukkandiku.
Su may nelaw moo may aar, ci lay bàccalee garab yi ngir jox samay jur ñu lekk. Mais Moussa boobu yëgul ne bant bi mu yor arme la. Li mu wax nii, yëgul ne bant bi mu yor arme la. Ci laa taxaf laa nekk de, yëgul ne bant bi mu yor arme la. Sunu borom ne ko alqiha, sànnil bant bi. Bi mu ko sànnee, bant bi soppeeku ne ko jaan. Suñu borom ne ko xuzha, jëlal, wala taxaf, te bul ragal. Xuzha, jëlal, wala taxaf, te bul ragal. Xuzha wala taxaf, mbokk jullit, jëlal bant bi te bul ragal. Bant bi moo duma Firawna ca pale ba. Jaan yañ fa sànni yëpp, bant bi moo leen lekk. Keroog ba ñu demee sa géej ga ba muy labal Firawna, bant bi la. Kon fa tabarakallah, mbokk jullit, laa taxafa ngi noonu. Nañu koy zikkar 1111 fois, mooy bul tiit, bul ragal. Ñu ngi ko génnee ci huwa di sunu borom ak amin. Yal na Yàlla faj suñu aajo, teggi suñuy tiis, saafara suñu jàngoro, wuñu suñuy njaaxare te sutural suñuy ayib. Suñu néew jullit, yal na Yàlla dolli leen njéggal ak yërmande. Yal na Yàlla yokk seen leer te defal ñu ko ginnaaw suñu bakkan. Covid 19 bii ñuy ragal di ko tiit, kenn teguñu ku dul Yàlla. Yàlla nu ko teg, waaye Yàlla nu ko Yàlla teggil. Yow Yàlla, ñu ngi toroxlu ci sa kanam di la ñaan lii nga nu teg, waaye Yàlla ñu ko teggil. Bépp tiis bu waay nekk, Yàlla na nga ko teggil. Képp ku nekk ci biti di dox, yal na Yàlla sàmm la, sàmm suñu njaboot, sàmm mboolem jullit. Yoon wi Yàlla rëdd di yoon siraatal mustaqiim, mu wax ne ëllëg ku ci jaar boo dajeek man am sama ngërmande, waaye Yàlla nu ci Yàlla teg. Sunu borom nee na inna haza siraati, sama yoon bi, mustaqiman, benn la, fattabi'u, na ngeen ko téye, wala tattabi'u subulan, te bu leen jàpp ñàll wi. Yoon yu bari baaxul. Sunu borom benn yoon la ñu tàllal, te mooy yoonu siraatal mustaqim. Yàlla nu ci Yàlla teg, teg ci suñu njaboot. Waaye Yàlla, Yàlla ñu jéggal suñu rëcc-rëcc, bàkkaar yi ñu def te mu rëcc ñu, Yàlla ñu ci jéggal. Bàkkaar yi ñu def ñu tey ko, Yàlla ñu ko jéggal. Suñu bàkkaaru daaw yi, Yàlla ñu ko jéggal. Suñu bàkkaaru ren yi, Yàlla ñu ko jéggal. Doomu aadama matul, xuliqal insaana da'if. Suñu kéemtalaay kàttan léegi yi nga xam ne Yàlla ci la ñu rëddal ne nañu ci jaar, waaye nañu ci jaar. Mbokk jullit yi, Yàlla wàccul nañu ki gën ci yonante yi, nañu toppaleen ko. Atiwullaaha, na ngeen gëm Yàlla, wa atiwul rasul, te ngeen topp ka. Ñaari at yi bokkul lu muy firi. Gëm leen Yàlla te ngeen toppa rasul. Yàlla joxoñ nañu modèle. Bu fekkonte ne modèle amu fi bu ñu war a topp sax, ñu xaw a tiit, waaye daf ñu joxoñ modèle bu ñu war a topp, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ngeen ko toppee, in kullu tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullaha wa yaghfir lakum zunubakum. Mbokk jullit, in kuntum tuhibbuna Allah, ngeen bëggee Yàlla bëgg leen. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na fattabi'uni, na ngeen ma roy, mu jural leen lan? Yuhbibkumullah, Yàlla bëgg leen. Ku Yàlla bëgg, yaghfir lakum zunubakum, dana la jéggal say bàkkaar. Ku Yàlla jéggal say bàkkaar, nga texe àdduna, texe àllaaxira. Aajo bu waay am, Yàlla na Yàlla faj ko. Tiis bu waay mënte am, Yàlla na Yàlla teggi ko. Jàngoro bu waay am, bu nëbbu, bu feeñ, Yàlla na Yàlla teggi ko. Yàlla na Yàlla faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi, wuñu njàqare yi, sutura ay bi. Képp ku nekk ci ay xat-xat, yal na Yàlla teggil la ko. Lu waaye du yootu lu ne, yal na Yàlla yombal la ko ci lu baax. Yal na Yàlla feesal poche yi te mu woyofal yaram yi. Yal na Yàlla feesal poche yi te woyofal yaram yi. Fees jig na poche, diis jig na poche, waaye jigul yaram. Yaram bu diis mar day taali. Diis jig na poche waaye jigul yaram. Woyof nag jig na yaram waaye jigul poche. Yal na Yàlla defal ñu ko. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Yal na Yàlla jéggal ñu suñu bàkkaar. Yal na Yàlla musal ñu ci balaa yi. Ñi tawat te tëdd hôpital, yal na Yàlla saafara ak bépp tawat nag. Am na kuy dox yëgagul sax ne dafa feebar, Yàlla bu mu génn. Covid 19 bi, virus bi na fi nekk, waaye bu mu lorati. Virus bi kat dafa ko sant pour mu lor, mooy Yàlla. Wax naa ba tàyyi ma ne safara tàkk na te lakkul. Safara jikkoom mooy tàkk, melokaanam mooy tàkk, waaye jikkoom mooy mu lakk. Safara tàkk na te lakkul. Ci laa yaa naaru kuunee bardan wa salaaman ala Ibrahim. Virus bi na fi nekk, waaye bu mu lorati. Yal na Yàlla defal ñu ko, moom rek moo ko mën. Lii ñu Yàlla teg moo nu ko teg, moom rek moo nu ko mën a teggil. Ñaan ak faju. Addu uuni, ñaan leen ma, astajib lakum, ma may leen. Addu aaw naka ñaan silaaxul muumin, mooy ngànnaay jullit. Kon Yàlla joxe na remède bi, nañu ko ñaan mu jéggal ñu. Néew jullit yi, yal na Yàlla dolli leen njéggal ak yërmande. Ñun tamit ci àdduna, yal na Yàlla yërëm nu. Mbokku jullit yi, ñu tàllal loxoy sunu borom, ñu ñaan, moom rek moo nu mën a fegal lii. Di jaajëfal bépp acteur nag bu ci nekk. Tàmbaleen tafsir alxuraanu karim, fas nañ ko yéene nag heure bu ñu ko Yàlla man loowee rek ñu xuus ci alxuraan.
Alxuraan rek moo mën a sauver àdduna, ñaan rek moo mën a sauver àdduna. Moo tax sunu borom laytaayee àdduna ñaan. Àdduna bi ñu nekk, ñaan moo ko laytaay. Bés bu ñaan dakkee ci àdduna, àdduna tukki. Waa lan moo tax sunu maam Aadama ak sunu maam Xawa, keroog bala leen dalee àjjana dal leen ba pare, dañoo ñaan? Gan ñaan lañ ñaan? Rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirin. Lu ci suñu borom jublu woon laytaayee àdduna ñaan moo jëkke. Kon bu nu ko tàyyi, kenn xamul ban gémmiñ mooy nangu. Yal na Yàlla jéggal ñu. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaril azim. A'udhu billahi minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqami. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna waghfir lana warhamna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta mawlana fansurna ala qawmil kafirin. Bismillahi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa as-sami'ul alim. Allahumma ya Fattah iftah lana abwabal barakat wal khayra wal fadla was salama wan ni'ma war rizqa wat tawba bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma ya Ghaffar aghfir lana wa li walidina wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat yawma yaqumul hisab. Allahumma ya Rabbi barik li abaina wa li ummahatina wa li azwajina wa li awladina bi hurmati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaril azim. Ya awwalan ya akhiran ya zahiran nabil basair abdika mutazallili la yabtalina Allahu jalla jalal barati iradi amza kalud. Allahumma anta amatana ala dini nabi faqub shaykhina al-imam at-tayyibi. Amin amin. Astajib du'ana wala tukhayyi sayyidi raja'ana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alayna wa salaamun fid dunya wa salaamun fil akhirati wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.